Parce que débat baa toll noonu débat baa toll nii, mais man pour man problème bu amee da ngay def jeunesse bi lan moo xew.
Bu subaa ak jàmm, bu soobee suñu borom da nga dégg dëgg yow.
Man tout le temps damay wax lu waral lii, parce que nag atte dëgg la ñu wax problème bi kese, bu ñu ci taxawee kese atte si problème bi kese mën nañoo juum. Te man damay bañ ñu atte si problème bii nii rek taxaw si de lii moo xew, lii lañu war atte. Non, non, mën nañoo juum.
Ah bon?
Dafa am lu xew, waaw, dafa am lu xew. Lu tax man nangoo ko, lu tax man ba def naa dañ toog émission NTA ba kii génnee Mansour def vidéo toog waaw waaw.
Jour Tabaski.
Genre ñu dafa waaw dañ ko tra ma non kii day victimiser wu. Comme te business bi nii lañ ko tënkee, da ngay dox suñu business bi ni ñu ko tënkee. Lu kii wax Babacar, man dama gëm fii bu ñu xoolee rek si business dama gëm mooy expression yi xale indi Mansour dafa geem waa Albourakh.
Ci kii bi ni
Comme ni ñu joxoon baaw parce que ba Albourakh nangoo Waa kay nangoo.
Ñaawalante lañ doon def kay. Ñi di mbalak fii, ñi di mbalak fii.
Ni mbalak fii.
Waaw, te loolu Nga bëgg ne dañu man dañ may ngalab.
di mbalak te loolu fi amoon ah. Ba ñu jëlee kii ba ñu jëlee Balla Gaye 2 ak kii Ada Fass def ko si lëndi ba.
Man moom ak loolu.
Da ngay dégg ñu ne Albourakh dafa gem kii. Ma gis Mansour génn wax ñu victimiser, waaw waxoon nañ seen kàddu, ma même bu ñu joxee sa kàddu daf ñu def comme te business nangu na ko. Parce que man dama gis vidéo boobu sax, maa ngi gis ci Claude mu nekk di ko dugalaat ndax maa ko waxoon ma ne comme te loolu am na affaire bi fédération bañ si dugal lii capitalisme sauvage la defal lu lii bi sant. Business bi. Comme ni ko Jamaïcain di wax parce que nag nit nit la, nit boo ko tëjee fépp li mu am rek lay këf. Mënumaa am Franc mu doon si man, xam nga fa la am dañuy parce que fii nag Balla Gaye 2 moom ñëpp xam nañu élément.
Alburax la.
Franc élément.
Jàmbaar.
Jàmbaar.
Jàmbaar du utal adversaire Franc. Waa Albourakh jël tous les potentiels adversaires Franc tëgg leen, am na wala amul? Ba loolu di am man dama alerte, dama artu, dama leen lii nii bu amee mooy le meilleur lutteur du Sénégal muy Franc dañ koy isolé si làmb ji ba nekk Franc génnal nga wax. Ba ñëw na leen bu leen nangu sax promoteur fii def naa ko fii. Promoteur dinañ jël en otage.
Waaw, wax nga ko ba tàyyi.
Amul affaire loyauté, wax leen loolu yëpp amul si business. Comme te ñoom business bi kese lañ gis, ah yéen doxaleen seen intérêt. Waaw, man ma gis ne que Mansour bu bëggee adversaire pour Franc gis ne adversaire yu mu war a tëgg yëpp jël nañ ko parce que ñee ah waaw léegi lan lay def si ñuy tëgg kese la mën a dem jëli. Ñu am contrat képp lañ ko may possibilité mu dem jëli. Si ñu am contrat am na kenn ku ko nangul loo xam ne man dama xalaatoon ne que loolu kenn woo ko nangu muy Reug Reug que nangu naa am contrat ak Albourakh ba pare ñëw signer Jàmbaar contrat. Kon loolu Jàmbaar mu dem ne man si ñu fi Franc laay utal adversaire parce que Jàmbaar loolu la, Franc laay utal adversaire. Ñii ñëpp même bu ñu amee contrat ki ma si nangul man ñëw bëggal Franc man dama koy jël. Parce que business bi loolu la laaj, business bi laaj na ni que benn promoteur tëgg ñëpp te man du ma tëgg te man may liggéey si lii ñëpp ne waaw ku am xaalis moom mooy tëgg. Ma ne lii du sport, sport nangu ko, sport ñaa ñu tolloo sax ñoo bëre. Tey Sa Thiès Franc moo nekk combat bu légitime.
Oui, moo waroon a taxaw ah.
Ma kaas ko ñu ne Ada Fass, ma ne bu fi am lu ne gas nañ ko lépp di am lépp di am. Waaw, boo toogee yow ba démb wala bëkk démb nga gis na que Reug Reug bu ñu ne day bëre Ama Baldé signé na contrat ak Jàmbaar, li may njëkk a def mooy waa man Albourakh lii nan la leen mën a dalee? Xanaa seen contrat du béton, un contrat béton nit du ko dindi di dem defi lii Reug Reug def. Fan la est-ce que Mansour dina jox xaalisam Reug Reug te Reug signé ko lu beer? Mansour vet janvier la bind de.
Waaw.
Janvier. Est-ce que Reug Reug mën na bëre Ama Baldé le 27 décembre, 3 jours après mu bëre ak Mansour? Xel da ko nangu loolu. Kon premier combat bi mooy challenge bi te premier combat bi te ma déggaat un plus encore que Mansour fexe na ba am licence Reug Reug. Loolu dégguñu ko, licence Franc moom kenn waxatu ko. Waaw, léegi lan moo xew? Ma gis ne Ama Baldé communiqué yi ñuy def ni aussi, ma ne Ama Baldé communiqué amul professionnalisme ndax si benn jour doo def ñaari communiqué, doo ne waaw ba pare wax déet. Avant ngay wax da ngay jot ut toutes les yow da ngay jël toutes les initiatives dem xam lan moo xew ba pare soo ko communiqué. Loolu laa xam si communiqué. Mais nga dégg tël na kenn associé wuñu, jékki-jékki na waaw ba ma defee communiqué après woo nañ ma. Avant ngay def communiqué kay wooteel ne yéen lii ngeen def ni foo leen ko teg.
C'est vrai.
Donc loolu yëpp day wane amateurisme. Am na lu ñuy bëgg a togg. Lu ñu bëgg a togg nag mooy liberté bi ñuy wax ni mooy bëreloo Ama 27 décembre. Bu loolu amee, est-ce que dina mën a nekk bu fekkee ne licence su Reug Reug moo ngi si Jàmbaar? Mooy problème bi, problème bu mag la. Problème du question problème mu date la, nañ ko indi la 27 décembre. Déedéet. Lan la Reug Reug signal Jàmbaar? Parce que nag Jàmbaar tey si date Albourakh moo ñëwoon ne avril, juin, newaat avril, newaat décembre. Mais Jàmbaar ñoo ngi si taxaw si janvier. Léegi nag mu des waa Jàmbaar wax ñu lan la leen Reug Reug signé. Bu ñu demee ah fédération lan lay atte lii? Parce que docteur moo ngi ne ku njëkk a ñëw, ku njëkk a signé. Man damaa nangu ku njëkk a signé moom moo am droit, loolu laa nangu. Sànq petit wax na ko, exemple kese la ñuy joxe. Dafa am ñuy woowee ay agent assermenté. Man mun naa jàpp ne que ñu nekk si manager yi, comme lu petit wax ci mbedd bi, man pour man mbedd amul. Lu docteur Jules wax foofu dama si ànd ak moom, mbedd amul. Bu fekkee agent fédération licencié mooy ku ñu jox autorisation, ñëw na signé, mooy yow yaa représenté fédération bi. Donc yow li nga signé da lay engagé. Mais nag signature bi tant que pour man lu tax promoteur di si bàyyi noonu mu am benn vide juridique, parce que signature contrat ak man dama si xam date. Lu tax promoteur di si def date? Parce que dañoo bëgg may ah ñoom benn pox ndol boo xam ne tant que ñoo ngi mën a tëgg combat bi heure bu leen neex ñu tëgg ko. Léegi nag pox ndol boobu ñu maye, peut-être moom la Jàmbaar saisir. Comme te bee amul date, l'essentiel yow da nga ne tey Lamine, Assane da nga may bëggal, ma la waa Lamine dinaa la bëggal, defoo si date, dinaa la bëggal. Entre temps keneen ñëw dama Assane dama bëgg bëggal janvier.
Contrat bi amoon na date de.
Am na date. Ban date la?
Saison 2024 2025 moo ci nekkoon.
Waaw, moo tax xam nga date boobu c'est caduc.
Waaw.
Kon moo tax ma ne am na vide juridique.
2025.
Waaw, kon date boobu c'est caduc.
Moo ci nekkoon.
Waaw, date boobu kon
Mais cas de force majeure moo am.
Moo tax maa la beneen problème
Gis nga tamit xam nga coow li nii mooy woy bëri nii rek. Gis nga dossier bii.
Moo tax.
Man boog damaa yaakaar ne que gis nga yii ñu ciy wax nii yëpp.
Mais docteur, yow da nga indi beneen problème sax bu gën a lii.
Dañoo war a dem Dañoo war a dem. Xam nga gis nga biir bu tollee fii, ñaari mbaxana yi, gis nga fi ñaari mbaxana yi fu ci nekk fa mu doonee benn biraa la ñuy fekk bureau ne ko coppet, ñu ànd ñoom ñëpp dem bureau ci bureau ministère de la justice wala ci bureau juge d'instruction ñu toog.
Non, war na fa bay egg. Non.
Buñ toog gis nga non eh.
Déedéet, loolu ngay jaw ko wala yow fédération lamb la ñuy dox, lamb.
Non, damay laa la wax, bu fekkee ne que mënuñoo, bu dee mënuñoo déggoo biir fédération, ñu ànd ñoom ñëpp laa wax dem bureau, toog bureau juge bi mu wax droit.
Pour man daa war a am force.
Salba Salba Salba.
Fédération kay waruñu faa génn rek ah wax dëgg yàlla, kon kay jaru kon fédération fii toog.
Fédération Balaa arbitrage mooy am.
Ah bien sûr.
Arbitrage moo am.
Lamine, yaakaar naa coow li man dama jàpp ne jeex na, pënd bi rek moo ci des.
Coow li jeexagul de.
Non, xaaral.
Coow li sow commencé.
Daanaka jeex na.
Xam nga tax may la jeex na?
Waaw, wax naa la ko sànq, nee naa la waxtaan mi ngi am bu baax.
Xam nga tax may la
C'est-à-dire xam nga dañuy, c'est-à-dire buñ jël
Non, anti jàmbaar ah man topp ma jàmbaar.
Non, xam nga tax may la jeex na?
Xam nga coow li ñan ñoo ko mën a jeexal? Ñaari
Man tànk waa kay, man tànk dégguma ñaari structure ñoo waxtaan nañu.
Coow li ñaari structure yi kenn mënu ko cee jeexal.
Déedéet, ñoom kese ko mën a jeexal.
Xaaral ma wax la ko mën a jeexal.
Xam nga tax may la jeex na?
Xaaral ma wax la ko mën a jeexal coow li. Omar Kane Reug Reug et son camp képp.
Mënuñu ko jeexal.
Dégg xam nga tax ma la ñoo ko mën a jeexal?
Lan lañ signé fee?
Non, déglu ma expliquer la. Ñoom ñoo mën a wax ne soit dañuy dem ci jàmm wala ñu dem ci xëccoo.
Yoon.
Ñoom kese laa wax ñoo mën a jël décision ne.
Waa jàmm mooy lan?
Xaar ma expliquer la rek.
Jàmm mooy lan yow d'après
Non, jàmm mooy ñoom ñu xool ci ñaari camp yi kuñ ci mën a jubóol ñu jubóog moom ci lu ci jàmm, kenn ñaan kenn, kenn may leen, wala ñu wax ne kii mënatuñ lii, kii may leen. Soit ñu dem ñaan Alburax ne ñu may leen ma ma dem bëreel ñële ne le combat bii nii.
Wax kay, Loolu am.
Alburax soit mu may leen.
Voilà.
Su leen mayut, ñu demaat ci Jàmbaar ne ko ah comme kee nag ñaan nañ ko nangu ñoo may, est-ce que doo ñu may ñu jëkk koo bëreel mu may ko. Bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp kenn nangu ko cee may, moom il faut mu jël décision. Léegi nag bu jëlee décision ci la ñaari camp yi nag di doog a réagir. Lii mooy li xew.
Man nag sama problème mooy lan? Xam nga loolu yow da nga wax yu bëgg-bëgg Reug Reug waxtaan. Man wax ma waxtaan de, dama ne lan la signé fee? Est-ce que fee signé wul la?
Lam signé fee.
Que parce que yow fële.
Jàmbaar.
Waaw.
Man xaw ma.
Nekkul je Xam nga lan laay bañ.
Mais Pala wax na ko. Pala wax na ko ci kii bi ci.
Xam nga lan laay bañ.
Vidéo yu ma gis ñu génn.
Non, Assane.
Docteur, yow da nga wax lu am solo. Da nga ne la 2000, xam nga nit bu la engagé woo bëral la 2024 2025. Date boobu weesu na, kon dañu waa jàppaat beneen date. Kon xam nga am kon mooy vide juridique bi, kon date bee ne weesu na, kon yow mënatoo ma si tënk.
Non, date boobu si fan?
Léegi nag bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, ndax si contrat bi bind nañ si.
ñëwal ci
Ndax duñ ci def sauf cas de force majeure.
Waa kay, moo tax ma la li ma leen wax ni Contrat fa bëri ay sew sew foofu laa léegi sew sew bi mooy Lan moo may lii Reug Reug def
Non. Assane, contrat bi xam nga lan la?
def lii.
Lii mooy est-ce que ak Est-ce que date bee ne date bee lii mu jàll ba pare mu woo ko fii beneen date la ñu war a lii, te boobu négociation la.
Waaw, moom Waaw.
Beneen date bi mooy entre mbër bi ak promoteur bi ak adversaire am. Mu ne comme te boobu amagul, bii am naa lu leer, bii adversaire bi d'accord na, Promoteur bi d'accord na, man d'accord naa.
Li ngay wax nii, gis nga Assane, bu demee woon noonu te yombee noonu, kon négocier.
Non, loolu moom ñun mënuñu.
Moo lay wan ne rek moo la yow xam nga da nga supposé quoi, xam nga da nga supposé, mais moom laa lay waxal ne
comme Non, man dama gëm ne que xanaa jàmbaar du jël alal jox ko Reug Reug te amut lu téyewul dëgg.
Non, xam nga
Man loolu moom nit mënu ma ko gëm Joxe ko si neen.
de sa xaalis joxe ko ci.
Non, xam nga Xam nga ñun si luñ mën a xool si luñ mën a wax mooy.
Kenn xalaatu ko. Ay millions du Ay millions.